Te ngeen a bàyyi Ousmane Sonko. Waaye kii doomi jàmbur la, bàyyi leen Ousmane Sonko mii. Baax gars yi, nuyoo bi du bari de fan toll nii kay nag moom. Damaa bëgg a xamal gars yi na gars yi nuyoo bi du bari de fan toll nii kay nag moom. Damaa bëgg a xamal gars yi na nee nan leen noppi te liggéey du noppi de. Laa la wax ak liggéey la ñuy boole, di wax di liggéey. Ku génn wax na tontu la, kon na di liggéey. Wax ak liggéey la ñuy boole, bu kenn noppi, ndax ñoom noppi wuñ. Ñoom ñi nga xam ne dañoo wax ba perte, comme que ñoo mënta ub seen gimiñ. Ñun ñu wax ba gañe du noppi, dañuy continuer di wax di seere. Waaye nag xam naa ne Madior Fall mi moom wóor na jëmmi Serigne Touba ku ñàkk jom a ngi nii. Madior Fall mi, Madior Fall mënoo ñoo bàyyi. Madior Fall bàyyi ñu. Madior Fall bàyyi ñetti yoon a ngi nii. Madior Fall, Madior Fall nee na li Ousmane Sonko ni ko réew mi bëggee ak ni mu demee ci réew mi ak li ko tee doon président de la République mën nañ koo joyante ci constitution réew mi. Ismaïla Madior, yow kayitu caaf doo ko jooyanteeti ci àddina. Ismaïla Madior, yow lépp loo xam ne doomu aadama dana ko signé ak xanaa nga wate signé, waaye yow dootoo signé dara loolu Sénégal reconnaître muy jubbantee ko jubal ci réew mi. Madior Fall, yow lii ngay wax ci sa nguur la amee. Ousmane Sonko mii ban ngeen ko signé fang ñàkk wan ko ñàkk kersa gu mat sëkk na dem buy jël kenn ci ndeyam. Yow yaa jiite woon délégation bi, Madior Fall. Yow mii Ousmane Sonko maynees ak diw nga ko maynees, diw nga ko motàdd, lu ne diw nga ko ngir lekk Ousmane Sonko. Sénégalais yi na du ngeen lekk Ousmane Sonko, yow ca nga woon. Kon yow Madior Fall war ngaa am jomi na pat génn sa làmmiñ ci Ousmane Sonko. Ñaawteef gu Ousmane Sonko dund yow yaa ko ko teg, Madior Fall. Yow loo doonoon ci nguuru Macky Sall bi régime bi muy daan, loo doonoon, Madior Fall? Bàyyil constitution gàjj ga lay ne ngeen a jubbanti. Yow yaa war a jubbanti sa bopp, Madior Fall, te bàyyi constitution bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Constitution bi da nga koo fekkoon mu jub kocc. Léegi yow constitution bi yow yaa fi nekk, yaa ngi Macky Sall def ko ba mel na garabu yoo, dëngal ko ba mel na garabu yoo. Madior Fall, Madior Fall, ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa Mbàkke, ay mbokkam nañ cee Madior Fall mu génn ci ñun. Madior Fall bañu sa yoon nekkatu ci Ousmane Sonko buy nekk président buy nekk maire, sa yoon nekku ci. Sa yéene moo doon Ousmane Sonko du nekk président, nekkul président. Yàlla def na mu fal ki fi nekk président, fal na ay député am, fas yéene defar réew mi. Madior, génnal sa tuut sa làmmiñ ci Ousmane Sonko, sa làmmiñ ñu bari sobe bi, Madior génn ci. Yaag Firxawna, yaag Firxawna Jaxate mii, yaag Firxawna Jaxate mii, génn leen ci ñun. Seeni mbokk yéen ñii ak ñii bu ñu amee mbokk na leen seeni mbokk tee. Madior Fall, génnal ci Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko lu mu doon bëgg nañ. Yow yaa ne woon da ngeen di lekk Ousmane Sonko, ñu lànk. Nga naan mën nañoo joyanti ñàkk gim ñàkk a doon président, mën nañ ko joyanti ci constitution bi. Ñoo koy joyante, ñoo koy joyantee. Bassirou Diomaye Faye ñii ñu fi teg defuñu dara, mooy gouverner ba jeexal, Ousmane Sonko jël. Yow ñàkk doon gim ñàkk doon président lu mu la naqaree te nga teg ko ko. Wala yow Madior da ngaa yaakaar ñu dañoo fàtte. Madior Fall bàyyi ñu. Madior Fall, yéen waa Tëngéej, yéen waa Tëngéej, yéen ak may dégg. Madior Fall nan nu baax. Billaahi barke alxuraanul karim. Pastef nag du ñuy dañuy fayu, waaye duñ tooñ, dañuy fayu. Madior Fall mii nee leen ko na génn ci ñun. Ay waay, ngir Yàlla jëmmi yonent bi, yéen ñu bëggoon lekk Ousmane Sonko sottiw te ngeen a bàyyi Ousmane Sonko. Waaye kii doomi jàmbur la, bàyyi leen Ousmane Sonko mii.